Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, petit like, loolu dina si am solo. Ñëw nag tey si kii di Moustapha Diakhaté, gannaaw bu mu génnee yëkkati ay kàddu si coow li nga xam ne nag amoon na fi. Kii di Cheikh Omar Diagne, ñu ne woon ne nag moo gàntal ay gan yoo xam ne waroon nañoo ñëw si màggal gi. Moom nag mu daal di joxoñ baaraam ab tuuma te ne nag moom Cheikh Omar Diagne, ñi ko ngemb nekkul ñenn nag ñu dul ñi nga xam ne ñoom lañ fal, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Moom nag yëkkati na ay kàddu yu doy waar, daal di koy teg si seen kaw. Yeneen si ñëw nag ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si mbir moom yi nga xam ne ak révélation yu am solo. Mel ni moom Moustapha Diakhaté moom, ñëpp xam nañ ay tànkam fi mu ko teg, mooy que ne daal moom na fexe ba kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, yoon bi nu jublu bu ñu ko réussir mooy jub jubal. Nu bàyyi leen ak jàngat bu am solo wala révélation yi nga xam ne nag kii di Medoune Diop patriote tànn ko si amal.
Vidéo Moustapha Diakhaté wala Moustapha Jaxase Jaxase mu wax fi yoo xam ne yu lu garaaw a garaaw la wax fi, waaye dellu ci rek ci la ma waxoon ci Moustapha Sare Ndiak Sare. Waxoon naa ko ne ko Sénégalais yi wàccoo na ak ñoom, waxoon naa ko même Moustapha Cissé Lo, Sénégalais yi wàccoo nañu ak yéen, jël nañ réew mi dénk leen, jël lépp teg seen loxo. Yéen a war a taxaw nag ci aar dëkk bi, lépp lu koy yàq ngeen taxaw ba loola du am. Bu demee ba mandat bi jeex nag, bu la ngeen def bu ñu leen doyee ñu renouveler seen contrat, bu leen doyul ñu dindi leen fi. Waaye feeg ñu ngi leen fal, am leen fulla ak fayda, am leen fulla te am fayda. Baatu fulla ak fayda, bis bu ne ngeen dégg may leeral na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan firee, daana wax ne am fulla mooy luñ dul teg asgor bul nanku la ko teg, loolu mooy nga am fulla. Am fayda mooy ku texit nag ba teg la lu mu la war a teg, na nga ko teggi sànni ci àll ba, te lu ca war a topp na ca topp. Radiyallahu anhu, loolu la daan wax. Mbokk yi, loolu laa gis ci lii Moustapha Diakhaté def, ndax Moustapha Diakhaté mi ngi sosal Cheikh Omar Diagne. Sos yi ci dëkk nee na day saaga sëñ Touba, wala daf daan saaga sëñ, day saaga sëñ Touba loxo. Te man wax dëgg yàlla loolu mosuma ko dégg, te kenn nit doone dégg naa ko, ndax sëñ Touba defe naa déggul kenn ba kenn di ko saaga, déggul dara kenn ba kenn di ko saaga. Ala kulli xaal, li Cheikh Omar Diagne wax nag, loolu moom ci boppam def na lu gën a garaaw. Lan la Cheikh Omar Diagne def? Ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Serigne Touba, du Serigne Touba rek, kilifa yi diine lay wax en général, di def loo xam ne bokkut ak li diine wax wala la seen maam daan def. Mais loolu ci dajji ko lañ dëkk bis bu ne, loolu ay normal. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin. Loolu mooy dëgg. Nit ku ko topp, nit ku nekk, ku wuutu nit fa mu nekk, da ngay def lam daan def, da ngay def lam daan def. Dama ne bu fekkee ne Moustapha Diakhaté nag dafa am loo xam ne daf ko nangul boppam ba noppi nangulu ko keneen, lan laa bëgg a wax? Li ma bëgg a wax ne Moustapha Diakhaté bu fekkee ne dafa am loo xam ne daf ko nangul boppam ba noppi nangulu ko keneen, ba noppi na gars yi ay égoïste, mais mooy égoïste, moom égoïste dëgg moom la. Parce que xam nga lu tax moom Moustapha Diakhaté bu yàggul rek sëñ Bass Abdou Khadre mii moo fi taxaw ne école yi dañ koo tere à Touba, école publique yi. Mais Moustapha Diakhaté moo fi taxaw ne dëgg dëgg weddi ko publiquement, wax ay école yoo xam ne sëñ Modou Moustapha moo sëñ Moustapha, sëñ Modou Moustapha, sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, kon tudd leen ñëpp léegi weddi leen, weddi sëñ Bass Abdou Khadre di jël wax ja sànni ci àll ba. Moustapha Diakhaté moo fi Moustapha Diakhaté mii moo fi taxaw, waxuma la sax xalifab sëriñ, waxuma la sax xalifab sëriñ Touba, waaye doomu sëriñ Touba di xalifam sëriñ Salih Mbacke, atam bi mu fi taxawee ni liste Touba boobu mooy jamono Ablaye Wade ne parrainage du am ci dëkk bi, mais Moustapha Diakhaté moo ne liste Touba nañ ko sànni ci àll bu fekkee respecté duñ parrainage. Sëñ Salih la doon waxal boobu, nañ sànni liste bi ci àll ba parce que dañoo war a respecté parrainage. Mais Moustapha Diakhaté moo ko doon dékku carrément xalifa bi sëriñ Salih Mbacke.
Mais Moustapha Diakhaté moom, même yonent bi sax def na ko fi, xëy na fi taxaw ne yonent bi baayam sax moo baayam moom Moustapha Diakhaté mu ne baayam moo gën baay yonent bi carrément. Loolu kenn fàttewu ko. Waaw, Moustapha Diakhaté am sañ-sañ bu toll noonu, état bii fi nekk moom d'accord na ne Cheikhouna Mbacké wax na ne lii de doon na fi am jël 2009 sinon adesso, maanaam 2009 ba tey mi ngi am wa d'accord nañ. Waaye mais li fi nekkoon 2009 système la ñoo daane, dañoo daane système bi. Mais buñ daaneelee système bi kay, li doon dundal système dañ koy dàq, dañ koy daane laal. Loolu xanaa Moustapha Diakhaté lu mu kon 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 waaye ñi fi dugal wax ji war nañoo xam ne Moustapha Diakhaté système bi daan na, bu ko yëgut war naa xam ne daan na. Bu fekkee ne li Macky Sall doon doxale, Ablaye Wade doon ko doxale, neexul Sénégalais yi ba ñu daaneel système bi, na système bi doon doxee dafa war a daanu yàlla, loolu muy dëgg. Kon bu fekkee 2009 la amoon, 2005 ak 2012 ci yam, dama ne li normal mooy état bi dañoo war a dindi loolee, parce que lu doxul dañ koy dindi, loolu mooy dëgg. Alhamdulilah nag ba Moustapha Diakhaté d'accord ne Cheikhouna Mbacké nee na 2009 la fi nekkoon. Kon di wax ne ci tappale ak i caaxaan rek rek rek. Kon mbokk yi, di wax ne ci tappale ak i caaxaan rek rek la Moustapha Diakhaté nekk, akuk naafiq, akuk jaxase, akuk jaxase. Moo tax ma ne gars yi nañ jël seeni aala. Wax naa ko ci sama audio bu njëkk ba, nañu jël seeni aala, parce que naafiq gi bari na lool lool. Démb dafa am benn audio bu ci Ibrahima Guèye nay leer, defe naa maa ngi ko dégloo kayo dëgg te Yàlla sax, bala ma ko def ma ci def naan commentaire ci benn groupe, mais dama ko jot ci sens ne ko def nga lu baax loo xam ne yow mi ko wax yaa war a wax, parce que yéen ñi bokk ci mbir mi. Dégg naa mi ngi tontu sëñ Cheikh Thioro Mbacké, mais sëñ Cheikh Thioro Mbacké wax na dëgg, Cheikhouna Mbacké politicien la, dañ ko daaneel te muy dëgg, dañ ko daaneel. Lettre bi li ñëpp di wax mooy lu génne lettre bi, ndax mënoon na sàkku nanguwuñ ko te lettre bi du génn, xamuloo ne ay si lu baax la bëgg. Sàkku na ñu ne ko système bi daanoo na, réew mi doxeetul nii, waaye luñ ci publier ab lettre ak seytaane ak jaxase, seytaane ak jaxase dong la ci jublu, dong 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 la ci Cheikhouna Mbacké jublu. Kon moo tax man Ibrahima Gueye dem mi mu ko tontu tontu bu am solo, dama ko jot ne ko lii nga def baax, parce que yéen ñi bokk ci mbir mi am na ci loo xam ne président Diomaye mënu ko, président Sonko mënu ko, yéen a ko man, man sax mënu ma ko. Li may wax yëpp mënu ma ko, ndaxte dañ naan diw ànd ak ñun, mais yéen ñi bokk ci mbir mi am ngeen sañ-sañ, képp kuy politique bëgg a làq mbir mi ci diine, dajji leen ko, leeral ko nit ñi ba mu leer. Loolu nag la Ibrahima Gueye ne leer wax, maanaam maa ngi sàkku sax audio boobu ku ko am, ñu ngi ci monté photo mu dugal ko ci groupe bi. Muy bu am solo la def boo xam ne wuute naag loolu Moustapha Diakhaté. Cheikhouna Mbacké politicien bu ngand la, bu ngand, te wax naa la firnde bi mooy 2009 moom lu Cheikhouna Mbacké dof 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 ak lu mu doyadi doyadi war naa xam ne dajji nañ li fi nekkoon, war na koo xam. Beneen bi, Moustapha Diakhaté, sëñ Bass Abdou Khadre wax na ba pare, Cheikhouna Mbacké même bu fekkee dafa yor luñ koy doxloo, mu daan ko doxloo extérieur, moo ko yor, affaires étrangères moo yore lettre yi jóge ci àll bi. Kii nga xam ne mooy organiser màggal gi ne man lettre bi gisuma ko, loolu mooy ay tapale, parce que moom Cheikhouna Mbacké waaye comme régime bi daanu na, bu fekkoon ne li muy def dëgg-dëgg la, waroon na koo jéem a jaar sëñ Bass Abdou Khadre ñu xool ba xam, wala même bu fekkoon ne gànt nañu balaa génne lettre mu waxtaan sëñ Bass Abdou Khadre, xanaa loolu waroon na ko def xanaa, parce que bu waxoon ne sëñ Bass Abdou Khadre, defee naa ne lu bon bon daañu ko mën a lijjanti. Di wax ne ay tappalee ki caaxaan nguur gi nag, li ma leen di dénk mooy il faut ñu am fulla ak fayda. Wax naa léegi baatu fulla ak fayda lan lay jëriñ, parce que ñii ñu ko séqal ay saay-saay lañu. Ñu ngi leen di seere mbokk yi.